Xam naa rek fi jamono ji toll, waxoon nañ ko ci yoonu njëkk ba ne laysa laha min dunillahi kaashifa. Mbir yi ku dul Yàlla mënu ci dara. Feebar bi làmbatu, encore làmbatu, bokku làmbatu, toujours làmbatu. Ñi wane woon ne dañoo aay ñëpp ne mën nañu dara ci mbir yi, seen pexe yañ tegoon yépp, seen plan yépp échoué. Moo war a tax ñu teg pexe yépp te ne laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ne Yàlla yow dong yaa am kàttan, yow dong yaa man, lu waay pexe mu àntu yow yaa ci ànd. Waaye boobu ba léegi autorité yi mesures yi ñuy teg demaguñu ci kilifa yi ne leen kat dañoo ñëw uniquement pour ngeen wax réew mi nanu ñaan. Waaye kilifa yi ñooy jëlal seen bopp seen responsabilité di digle ñaan. Mu ne kilifa yi mooy sëriñ si, imaam yi ñooy jëlal seen bopp seen responsabilité di ñaan, di joxe dog, di sàkk sarax. Waaye heure bu nekk ñi ngi jël ay mesures, couvre-feu, tere nañu rassemblement, tëjoon nañ fi marché yi, lu ne def nañ ko fi, feebar bi yokk. Ba bi mu demee dema dem ba nga xam ne yépp def nañ ko, ci la Yàlla mel ne def ci teg loxoom, mbir yi mel ne lu dellu ginnaaw. Ci jamono yi ñu gënoon a ragalee ne fa la feebar ba gënoon a mën a yokkoo, jamono période gàmm ak màggal, mbir yi Yàlla rësal ko ba mu wàcc ci suuf. Loolu dafa mel ni am na lu nu war a jàngal. Ñëpp dañ doon xalaat naan non, événement yi ñëw il faut ñu seet nuñ ko interdit. Mel ne événement yi dafa ànd ak miracle am ñëw, mbir yi ne selaw. Ñu toogati ba ne mbir yi fàtte nañu, ñu toog ñu ne kaa yaa ngi gën a yokk, nombre de décès yaa ngi gën a bari. Wallahu taala alam, Yàlla doo nga xam. Waaye lu ci mënti am ak loo ci mënti dégg, nañu xam ne ñëpp essuyé, kaw ba ci suuf ñëpp. Rabbu samawaati wala di pouvoir am yi mi ngi ko téyewaat ci loxoom, moom dong nga ci man dara. Feek ñi ngi ko ci génnee nag mu toog di ñu seetaan, dañuy sonn rek, mel ni ku nekk ci digg géej di féey te xamoo tefes ga fa mu féetee, amoo gaal goo mën a dugg, amoo bato. Waaye gaalu mucc gi mooy dellu ci Yàlla. Loolu moo tax kilifa yi ñi ngi diglay ñaan, di fàttaliwaat rek li sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, digle bu yàggul ci ñu sàkk ko ci sarax. Bariwul, 1 kilo ceeb, 1 kilo suukar, 1 liitaru diwlin. Defe naa loolu noonu le ku ne war na ko man génne ko, te mu ne jëmm Yàlla ji rekk lal ko, nga sàkk sarax ngir Yàlla. Mu ne boo ca jógee nga julli ñaari ràkk. Ñaari ràkk yi loo ci jàng baax na, gannaaw boo jàppee njàpp lu sell moo koy jiite, mooy jiitu. Boo jàppee njàpp lu sell nga julli ñaari ràkk. Boo sëlmalee fa nga toog nga jël sa kurus, wala boo ko mënee wàññi ci say baaraam nga wax astaghfirullaha 111, astaghfirullaha 111. Maa ngi sàkku ci Yàlla mu jéggal ma. Boo noppee nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatu boo man, nga def ko 111. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 111, 111. Boo noppee nga tudd turu Yàlla bi di kaafi, woo ko ne yaa kaafi, yaa kaafi, nga def ko 111. Boo noppee nga def yaa latiifu. Mu ne yaa latiifu gi nag danga koy def ba sa noy yi jeex, nga aspiré waat, mais nga wax yaa latiifu, bañ a wax yaa latiif rek. 9 3, 903, yaa latiifu 903. Boo noppee nga wax xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Woo nga Yàlla ci turam mi nga xam ne mooy fegalaate, woo ko ci turam mi nga ñeewante ji, nga ne ko nag Yàlla doy nga nu sëkk, doy nga wéeruwaay. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Boo waxee loolu ba noppi nga jàng qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin naas bu nekk nga jàng ko benn yoon, daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog benn diggante teewlu suñu borom tabaraka wa taala. Lii de yaakaar naa ne Sénégal gépp buñ maase woon def ko, bu dee feebar dong dong la, leneen la mosawu ci, leneen la mosawu ci, feebar dong dong la wala balaa dong la bu wàcc, Yàlla mën na koo saafara. Ndax balaa ñaar yi dong nga koy dindi: tuub dellu ci Yàlla, sàkk sarax, ñaan. Bu amee lu koy ñetteel muy ñett yooyu: tuub dellu ci Yàlla, sàkk sarax, ñaan, dafay dindi balaa. Kon lii bu ñu ko desalee ginnaaw ci réewum jullit, am na lu xew lu bokkul ak dellu ci Yàlla. Kon leneen luñ mënti jéem te génnee ci lii dañuy sonn, ndax Sénégal lii lañu mos a xam. Lu fi mos a am ba fi colonial bi nekkee la tàmbali woon. Gëm nañ ne am na mbir fu muy toll, mbirum Yàlla la, dañuy dem seeti nitu Yàlla yi ne leen ñaan leen ci. Tubaab yi gëmutoon Yàlla sax dañ ñaan ñaan loo sëriñ si ci yenn situation yi, ndax dañ doon dem ba yëg ne am na loo xam ne ni ñoom mënatuñ ci dara. Waaye tubaab léeg-léeg bu jaaxlewul, catastrophe naturelle rek la koy tuddee. Noonu lu ñëw la lu naturel, dañuy jël ay mesures, nañ soriwante, nañ nangam ak nangam ak. Xoolal léegi waxatuñ sax raxasu, bareetul luñ koy wax. Bu njëkk gant lañ tàmbali woon, sol leen i gant, lu ne digal nañ ñu ko, def nañ lépp mais zéro. Tey ñu ngi wax kaa yaa ngi gën a yokk, nombre de décès yaa ngi gën a bari. Nañu tuub dellu ci Yàlla te ñu bàyyi xel miskinu Yàlla yi. Ci lay daanelee. Keroog bi xalifa bi diglee sarax yi, dama bind sama page Facebook ne xalifa yaa ngi digle sarax, président baa ngi tere yalwaan. Xalifa yaa ngi digle sarax, président baa ngi tere yalwaan. Ndax fii mu toll nii Ndeye Saly Diop ak équipe am wàccate nañ ci terrain bi ne xale yi taalibe buñ fekk ci mbedd mi nga yalwaan dañ la jàpp yóbbu la delloo la say mbokk. Ay waay Sàmba, léegi daal Sénégal daaray miskin daal waratu fee amati daal. Ku néew doole waratoo jàng alxuraan, ku néew doole waratoo génn jëli sa sarax delluwaat ci sa kër. Dañuy romb xale yi buuñu maani fii ci pont yi bàyyi leen, kenn du leen jàpp, di wër di taraake taalibe yi génne ci daara yi di leen yóbbu ci centre yi. Feek bàyyi wuñ ko, réew mu Sénégal du am jàmm. Loolu yàgg naa ko wax te maa ngi wéy di ko wax. Ahlul qur'aani hum ahlullahi wa xaasatu. Ki nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxee, yenent bi dul waxantu mukk ci bànneexu bakkanam, moo ne ñiy jàng alquran di ko jàngale ñooy njabootu Yàlla te ñoom la Yàlla jagoo. Mënuñoo nekk cim réew ñu naan balaa dafa wàcc, ñu war a tuub dellu ci Yàlla, ñii njabootu Yàlla ñu leen di toroxal, bëgg réew mi am jàmm. Dañuy nax seen bopp rek. Yàlla kenn mënu koo nax, te lu waay def boppam, kenn deful kenn dara. Yàlla gis na lépp te mi ngi observé subhanahu wa taala. Fekk bàyyiwuñu xolu jàngalekatu alquran yi ñuy tàngal ci Sénégal, réew mi moom lu mel nii du fi mës a jóg. Loolu il faut que Sénégalais yëpp nañ ci bàyyi xel. Nag wa taqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaas. Ku yaakaar ne da ngay toog noppi ci mbir yi buy ñëw du la du dal ci sa kaw. Mi ngi nii tey lépp ñun ñëpp a nekk ci otage ci feebar beeg tiitaange ñun ñëpp. Ko defee fu nekk nañ ko fay làmbee. Maa ngi yàgg alerte ca bu njëkk ba laa dale woon naan nañ bàyyi lii ñu jël di toroxal jàngalekatu alquran yi, te ba léegi nee ñu bàyyi wuñ ko. Aca nañu dem, Yàllaa ngi fi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Su ko defee ñu dem rési dellu si te dugg ci sunu thème